Leen Yaxya, maa ngi siyaar.
Delloo ziar, Modou Anta.
Si loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Naka waar?
Lépp tranquille.
Lan moo la dugal ci Siteu Général?
Waaw, Siteu Général, xanaa bu combat rek te yàgg ko wër trop. Ñun moom bu ñu duggee si làmb lañ xam ne dara lu yomb amut, amu si. Waaw, liggéey rek. Waaw, liggéey loo xamante ni buñ taxawee moom dara du yàgg. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Général, maa ngi siyaar Siteu.
Maa ngi delloo ziar bu baax. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di sant suñu Serigne Baye Galas Mbacke si ndéni, suñu borom yàggal ko fi, wéral ko ak cëram, bu lépp lu mu bëgg a liggéeyal Baye Karim Mbacke, suñu borom defal ko ko.
Loo dugal ci booy bi?
Waaw, booy bi dara dugal ma ci moom, ah, bëgg a bëri moom dugal ci moom, xuma ak toog ñàkk combat, loolu rek ma dugal ci moom.
Yaxya mu mag ma la tudde boppam de. Cuune du ko tudd.
Yaxya mu mag ma tudde boppam. Waaw, xam naa loolu, ñu ay doomu séeréer lañ.
Yow tarkindaa bi.
Tarkindaa pire la, billaay wallaay.
Lan lan mën a xaar si combat bi?
Combat bi dina neex, incha Allah dina neex, te dañ gis mbooloo mu takku.
Kuy diriger?
Man maa diriger.
Nee day diriger. Alkaat du bàyyi dóor.
Ñun xamuñu arrière, ay xale lan, Modou Anta.
Zéro arrière.
Barki borom daaru. Arbitre bu ne përit si kawam lañuy dal. Waaw.
Ba attaqué ko wóor na, moo la jiitu ci néeg bu lëndëm de.
Ay xale lan, amul lu ñuy tiit. Waaw, billaay, amuñ dara loo xam ne dañ koy tiit suñu àdduna. Buñ demee bay tiit, ñu delloo suñu avance. Man ñu may yeewoo sol sama dàllu papa muy mu njot ba sama tëstani nekk si ginnaaw, laa xam ne caaxaan waratuma.
Macha Allah.
Billaay wallaay taalaay.
Jour ba nan nga fas yéene mobiliser woo ak sa waa ko ñaata kar?
Waaw, woo waa Bentali ñëpp, Bentali, Cité Bissap, lëm gi, montagne, di woo gaa yëpp, di woo zone 3, zone 3, di woo gaa yëpp. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Waaw, Yàlla baax na, bàyyi ma kenn, Yàlla baax na.
Jërëjëf. Nee na waa Bentali Cité Bissap, zone 7B.
Foofu sama bor, sama foofu, sama maagu moom.
Déet waay.
Waaw, sama waa dëkk fa lañ nekk, waa Bambey, xam nga ñëpp fa lañ dëkk, yaa ngi comprendre. Waa Parcelles 1 26, bàyyi ma kenn, waa Xaar Yàlla, Grand Yoff. Su ma limee rek damay juum. Combat bi taxaw na, billaay, supporter dañoo namm combat. Ak Sëñ Fallou, tey sama WhatsApp dafa bloqué ak combat, ana combat, ana combat, ana combat.
Léegi am nga combat nag, nan lañ fas yéene mobiliser wu leen? Wax leen ne leen am naa combat te jour bi may bëre ay Potilo fa ne, ay Musiga fa ne, Angleterre, Bébé Garga.
Incha Allah.
Yeexee ñu noyyi leen.
Incha Allah laa la wax de. Waa Parcelles ñooy ëpp ci combat bi, waa Parcelles ñooy daan.
Jërëjëf. Ay ca dellu leen ca mbokk ya. Am na solo, yaakaar naa. Darso Ngar Junior ak kan? Bébé C. Bébé C de, fils de C. Bébé C de xam naa ko moom. Ngar. Ngar moom xanaa séeréer la, Ngar wala Gari. Maa ngi siyaar.
Delloo siyaar bu wér.
Si loo ne?
Waaye maa ngi nii rek.
Bii mooy sa ñaat combat wala premier combat?
Mooy sama premier combat.
Sa premier combat. Ay ca nuyul say mbokk. Waaw, ban écurie nga ne?
Maa ngi écurie Bàyyi si Xel.
Bàyyi si Xel. Ok, nuyul.
Waaw, maa ngi nuyu ñi ma fekk ñëpp, di nuyu sama waa écurie, di nuyu Kosunaar, di nuyu Fils de Sadio bu baax a baax. Ndax lépp moo ko waral. Waaw, su ma demee ba Noonu la demee nag, moo tax ma tuddee ko sama bopp.
Moom de du ànd ak cuune, gaynde la de.
Ndax du ma cuune.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu ñi ma fekk ñëpp.
Am na solo. Waaw. Fils de Zé, maa ngi siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar.
Ci loo ne?
Auzu billah, bismillah, inna wala Yàlla woo.
Xoolal caméra yi.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu sama ménagère Iba. Di nuyu sama gars yi ma àndal ñëpp. Xam nga, sa waay nag moom, man awma lu may wax ak moom. Ndax ginax bu dawee di rombaat si gaal ak muus, lu ko dese si yuur dafa bëriwul.
Wallaay ndeysaan, loolu la olof wax.
Taxuñoo jóg sax. Wallahi asim.
Ban écurie nga ne?
Man maa ngi nekk këru Walf Géejawaay.
Walfadjri.
Waaw, ñu yónni ñi yàkkamti ñëw.
Ok.
Voilà.
Macha Allah, bëre nga wala bëre ko?
Bëre naa, bii mooy sama deuxième combat, te incha Allah dama si am ndam bu neex Yàlla suñu borom.
Première ba lu Yàlla def?
Ma am ndam.
Yaa am ndam.
Waaw.
Da ngaa bëgg a confirmer?
Damay confirmer.
Nee na première dafa am ndam, jeexaat.
Waaw, tasewul cuune nag. Waaw. Moom teg na làmb ji saa nii, kii doo xoolee maa moom du làmb. Waaw.
Lu tax loolu? Kii jiitu la ci néeg bu lëndëm bi, def preuve.
Du làmb.
Cey mbër, bëgg naa ko ci mbër de. Gëm-gëm, xoolal caméra yi.
Waaw, moom du làmb. Du arbitre sifflé nay xam loolu. Incha Allah rabbi.
Xeex wala bëre?
Dañuy xeex, dañuy bëre.
Sa premier combat nan nga fas yéenee mobiliser woo ak say supporters? Parce que tamit mobiliser rek daan amaat combat la de.
Waaw, man Pikine laa dëkk moo tax. Waaw, gars yi duñ jugee ren na xam ne jug nañ. Incha Allah rabbi.
Da ngeen di dox ñëw.
Dañuy dox ñëw. Incha Allah rabbi.
Aca wooteel waa Pikine.
Waaw, di woo waa Pikine ñëpp, di woo Isaaxa Diop, Laay Cimbo, maa ngi leen di woo bu baax a baax pour ñu ñëw jàpp si combat bi. Waaw, di woo waa Pikine bu baax a baax, ginnaaw raay bàyyiwuma kenn. Waaw, di nuyu suñ coach naar bu baax a baax a baax. Ndax gis na lu ñuy teg bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant gars yi bu baax. Waaw.
Jërëjëf. Nan nga fas yéenee mobiliser woo deuxième combat? Ana supporters yi?
Waaw, gars yi dañoo xiif instant yi.
Wallahi sim.
Xoola
kii bu ñëwee du am place. Déggoo ma de, ñun dañoo yónni yàkkamti ñu. Am ku ñu war a teral muy sama tooma. Sama grand bi dama ko war a indilaat ndam, te bu neexee Yàlla dama ko indil ndam. Sama gars yi ma àndal ñëpp. Kii taxumaa jóg. Bu xeex dama koy duma, bu bëree ma daan ko. Lu may bëree du moom.
Ay ca wooteel.
Du woo waa Géejawaay ñëpp, du woo waa marché HLM, Bawal Bawal yi nag bàyyiwuma kenn. Du woo waa Caaroy, sama mbokk yëpp maa ngi leen woo di leen ziar, di leen wax ñoom ñëpp na ñëw jàpp. Ñu ñëw yëngal si kaw, ma jàpp gan gi defal ko bagage. Combat bi taxawee, combat bi di yàgg. Du mat indi ma daan ko.
Tontu ci loolu nag.
Waaw, baax na, moom loolu la gëm rek. Waaye du bis baa duñ fitee ko, du yomb si moom. Incha Allahu rabbi. Waaw, di woo équipe bàyyi si xel, ñu ñëw jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax. Waaw.
Macha Allah, ayca dellu leen. Yaakaar naa ne mbokk yi, tey lii lañ leen andiloon ci journée Ouzin Production. Yaakaar naa ne am na yeneen combat yoo xamante bi nii des na ci, am na yeneen programme yoo xamante bi nii mi ngi ci kanamam, parce que yaakaar naa ne war naa defaat ci làmb beneen innovation, war naa wanewaat beneen xar kanam bu bokkut ak beneen bi nga xamante bi nii ñëwee woon na ko journée bi passé. Journée bi nag yaakaar naa ne journée bu spéciale la, parce que journée boo xamante bi ni Moustique bi nga xam ne promoteur yi dañ koy xëccoo, nga tëgg ko andi ko mook Angleterre, moom moo tëggoon Angleterre. La mu saf ka ko màcc moo ko xam, moo ko tëggaat. Ahmed Potilo ak xale bi nga xamante bi nii mooy Bébé Garga ak yeneen combat yoo xamante bi nii am na ci. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci seen Lamb TV SBT Média. Jërëjëf. Mbokk internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu teew fii ci arène nationale ba tey ci journée Ouzin Production. Yaakaar naa ne ay bis yi ñu génn gis ngeen combat yi nga xamante bi nii taxawalan nañ ko. Tey nag dañ si dolli beneen combat, beneen combat wu espoir. Sama càmmeñ maa ngi fekk ki nga xam ne mooy Ama bu Yaraax. Yaakaar naa ne 5 millions yi CNG yi passé moom moo ko jëloon. Kii ngeen gis ni tamit mooy Caatu Njàmbur, Booy Njàmbur, moom it yaakaar naa ne arène nationale bi mu fi mujj wane na boppam. Moom mu am deux combats, kii am benn combat. Yaakaar naa ne nag kenn ku nekk yaa ngi jëm, kii mi ngi jëm ci deuxième combat, kii mi ngi jëm ci troisième combat. Dañ leen di présenté rek, bu ko defee ñu dugg si waxtaan. Bébé Ama, maa ngi siyaar.
Waaw, Mouranda, maa lay bégge di la ziar. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Di bégge ñëpp, di ziar ñëpp. Di ziar sama doom day sa Njàmbur. Di bégge Boga, sama président. Di ziar monde entier ñëpp, di leen bégge, di bégge waa Yaraax ñëpp, di leen ziar.
Macha Allah, am na solo. Booy Njàmbur, maa ngi siyaar.
Man da ziar naa la bu baax a baax.
Sigil xool caméra.
Waaw, di nuyu sama adversaire, Di nuyu sama gars yi, sama grand bi àndal Gambie ak sama boy yi, ñoom Yaxya, ñoom Sakho, Xombal, boy yëpp.
wëlbati ko.
Di nuyu sama père Mamadou Diouf, sama ménager. Ak Petit Volcan. Maa ngi ziar gars yëpp nag.
Lan moo la dugal si booy bi nga xam ne moromam yëpp fi lañ ko bàyyi? Lutte simple luñ teg de mooy jël moom.
Man lu ñëpp bàyyi laay wër. Wallaahi.
Mais booy bi dof la de, Bébé Ama bi.
Soxla mu lu ñëpp soxla, lu ñëpp daw laay wër. Mu daan waaw.
Lu gars yi bàyyi daal yow nan dañ laa gisul.
Maa la wax loolu noonu, lu lambe maa fu nekkul.
Wallaay ndeysaan, nee na ku lëmbe moo fa nekkul.
Ah, loolu moom dama siy kontaan bu baax. Une 2 semaines a ngi nii ñu mutu adversaire.
Wallaay ndeysaan.
2 semaines mënuma am dara. Moom bu ñëwee nangu rek dama si sama xol day sedd quoi. Di ko ñaanal jàmm rek laay wax ba bis ba rek.
Mais lambam yëpp ku mu jàpp moom vite fait la moom, du leen awale yoon sax.
Kan moom?
Waaw.
Sama benn boy moo ko mujjee daan keroog.
Carrière 2.
Carrière 2 maa.
Mais bi muy mujj arène nationale vite fait la def, vite fait.
Man kenn mu vite fait, xam nga loolu bu baax. Kenn mu vite fait. Dama ko mën quoi, métier mi dama ko mën moo tax.
Mbaaru.
Kenn du ma vite fait. Te li nga mën kenn mënu la say jooni jooni.
Nee na li man de moom kenn du ko ci jooni jooni wala nga koy wéef.
Loolu waxu mbor la rek. Orange Money laa koy def.
Orange Money.
Waaw.
Waa li nga wax. Orange Money neex na.
Jàmbur la jëm de soo Yàlla. Maa la wax loolu.
Da nga koy envoyé waa dëkk ba.
Vite fait kay.
Nee na ci kippaaru benn xalem ci nga jóge de, ci benn grand.
Non, loolu dara, làmb la rek. Mun a Carrière 2 ñoo bëri mu daan ma. Xam nga bi ma woowee loolu wax naa ma sama boy moo la daan, ma ne ko waaw, Carrière 2 moo ma daan. Carrière 2 mbër la.
Ok.
Mais dafa daan champion nag.
Ok. Lan moo la motivé ba moom nga jël ko?
Dara, man ndaw laa te lamb laay dundee, lamb laa yaakaar. Père moom woo fekk maa ngi kër gi di nelaw, ma ne ko combat, mu ne ma combat, ma ne ko, mu ne ma bu la annoncé ñëwal jël, ma woo sama grand bi taal moto bi ñëw. Waaw.
Suur ba lan lañ ci mën a xaar, bëre wala xeex wala lan?
Lamb ndax bëre dóor lañu wax, lépp la lamb, lépp lu lamb laaj rek dañ koy préparé indi ko incha Allah, lu mu ci laaj ñu joxe ko.
Dina yàgg.
Waaw, vite fait la ñuy def ñun.
Alkaati du bàyyi dóor.
Non, loolu mënu ko, mënut a bëri vite fait, day yooru.
Mënu laa vite fait.
Kii surtout day yooru, xam nga combat.
Ok.
Am ak ñàkk lay bëri.
Am ba ñàkk.
Waaw.
Yooru lu mu am jël.
Waaw. Boobaa bu ma wala moo ñëw ma ñëw def ko la ma koy def, sànni ko li ma def ndënu laa koy def 38 secondes rek mu jeex.
Bi mujj arène nationale ay secondes la fi bàyyi de.
Ndënu 38 secondes nañ bëri man ak moom. Ma jébal koy mbokkam xool leneen. Waaw.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Maa dàq bëre, maa dàq xeex, lépp maa ko ëppale.
Nee na moo ëpp lépp.
Na jël lépp ba bis ba incha Allah.
Yow loo ëpp?
Lépp na ko jël ba bis ba. Jàpp daan laa ko def soo Yàlla.
Entraînement daal mën na ko entraînement.
Xam booy bi nag.
Xam naa bu baax. Entraînement la mën dem saal cok cok tuuti ñëw gaan yaa ma gën a xam. Waaw, loolu la am si combat bi boo xoolee sax.
Loolu kese la Nee na entraînement kese nga man.
Man kon léegi ma man dara, bu fekkee mu ngi wax entraînement moom xawma lu mu man. Gisuma lu mu man. Mais comme que moom xam na lu mu man rek, Yàlla baax na. Alhamdulilah ba bis ba incha allah.
Lan ngay wax promoteur bi?
Promoteur bi di ko sant rek, di ko wax ni nii la, parce que ñun ay mbëri ndaw lañ, bëre rek moo ñu arrangé. Chaque jour ñu ngi xëy di entraîné, di gonte entraîné, ñu ngi jàppale ñu mën a bëre rek. Waaw, loolu moom day am solo trop. Di ko ñaanal tamit li mu gis, li mu bëgg ci bis bi nii, Yàlla na ko bu Yàlla defal lu kawe njortam.
Ci côté mobilisation.
Incha allah man su ma jógee ñëpp dañuy jóg, benn tali Grand Dakar, Biscuiterie, ñaari tali ñëpp ay jóg, waa Njambur ñëw nag ak waa Louga, kenn du des.
Macha allah.
Sama combat bi passé gis nga nu mu demee.
Macha allah. Ay ca wooteel.
Louga fa laa dëkk, suba fa laa jëm incha allah.
Noppil, noppil yow, noppil.
Sama waay, sama waay.
Wooteel.
Waaw, di woo ñëpp rek, di woo amaatu sama grand frère.
Noppil bébé Ama.
Sama lépp Gambien, xam nga, di woo sama ménager bi tamit, sama boy yi, di woo waa benn tali, waa Asalem, Raay ba, waa ñaari tali, Grand Dakar, waa Sicap, waa Cité, waa Bourguiba, di woo waa Njambur nag ñëpp, bàyyiwuma kenn, waa Louga, di woo ñëpp rek, na ñëpp ñëw jàpp ci bis bi incha allah. Ñu defal gan gi lu rëy.
Macha allah. Lan ngay woote bébé Ama?
Kii mooy surtout Moussa Diop Mbaye Diop. Kon Louga, Louga lu mel la, fa la dëkk.
Wooteel.
Waaw, di xanaa di woo waa Yaraax, Khombole, Nduuf, Ndengleer, Njéen.
Ya.
Waaw.
Nduuf Ndengleer.
Waaw, sama film laa Diofior, Simal, xam nga. Di woo ñëpp di leen bëgg, waa Fatick, Joal. Film laa bu ma jógee barki Démo Ndiaye rek, maa ngi bëgg ñëpp di leen ziar. Moog waa Simal. Bu ma jógee barki démb rek, maa ngi leen di bëgg di leen ziar bu baax. Am naa fa ay nit yu baax, ay Pape, ay Pepe, ay Moussa, ay Aziz, maa leen di bëgg bu baax di leen ziar. Ne leen Yàlla def na lu gën quoi, ndax ñëw naa ñëw rek am combat. Chaque jour dañu mën a wax combat, combat, combat. Waaw, isaan tun leen wax ne combat am na. Di ñaan nag combat bi, di wax waa Yaraax gépp seen combat la. Suñu maire Babacar Mbeng ne ko combat bi combat am la. Ndax ñun moom nekkuñu mbër yoo xamante ne dañuy génn di génne benn kaar, ñaari kaar. Ñun bu ñuy génn dañuy génne ay sa waay xam na si dara. Sama combat yi passé 8 laa génne. Bii bëgg naa génne 15 ba 16.
Macha allah.
Comprendre nga? Kon dañoo war a yaatu. Bu ñu defee bii tey dañoo war a yokk lu bari. Di ñaan combat bi ma jëm, Yàlla si suñu borom tural ma am si ndam seddu guy. Xam nga, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp. Dina wax ne waa ASC Kasanka képp, Feeraay, jaaruwaale, jàppoo, ñëpp maa leen di bëgg ne seen doom am na combat, amati na bis bu rëy.
Jërëjëf.
La 14 mai, ah, waa Nduuf, ASC gaal gi jàppoo nañu wàcc.
Ñëpp rek.
Di bëgg Omar Ibra Dieye bu ama, Góora bu ama, ñëpp maa leen di bëgg leen ziar ne seen doom am na jubluwaat na si bis comme dab rek.
Jërëjëf.
Waaw.
Joxante leen loxo yéen ñaar. Internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu amaan mbégte tey teew fii ci arène nationale. Gis ngeen ayu bis yi ñu génn, combat yi nga xamante taxawal nañ ko pour le 14 mai, diggante Moustique ak xale bi nga xam ne mooy Angleterre, diggante Yaxya ak Cité Général, diggante Petilo ak xale bi nga xamante bi nii mooy Bébé Garga. Yaakaar naa ne combat yi bari na. Tey nag dañoo ñëwaat pour taxawalaat beneen combat, ànd ci ak Ouzin Production, diggante xale bi nga xam ne mooy Boy Waalo, nga xam ne journée bu combat bu mujj bi macha allah baat ak tontu la, ak Yatan Sa mi nga xamante bi ni lamb moo ko nam. Gëj naa bëri trop nag, supporters yi namm nañ ko ak preuve yi nga xamante bi ni def na ko si lamb. Dañ leen di nuyu, bu ko defee ñu wéyal waxtaan wi. Yatan Za, maa ngi ziar.
Waaw, doolu ziar siyaar, salaamaaleykum. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, maa ngi sant samay waajur. Di nuyu ñëpp nag, surtout sama gaay yi ma àndal, ah, ku si mel ni Brise de, xam nga, ak Cerveau, xam nga. Di leen siyaar bu baax, di leen wax ni sonn nañ trop trop si combat bi nii.
Mafia bu dëgër bi.
Mafia bu dëgër këj bi, ah. Di wax ni gars yi waa yaakaar naa ne waaw, lu ne fànkeen du ko jeex, combat baa ngi ni taxaw naa. Léegi li si des mooy, xam nga, ñu liggéey rek, mu waaj ma waaj rek, xam nga. Di ko ñaanal wér, di ñaanal sama bopp wér, ba le jour si Yàlla may ma ndam si kawam.
Mais combat bi du yomb de, combat revanche la de, parce que sa grand bëre na ak moom Agogo. Combat revanche la, est-ce que xam nga lool?
Non, mosuma ko xam ne, mais Yàlla bu Waaw, Yàlla bu mu yomb sama diggante man ak moom.
Bëre na Agogo, daan na ko.
Ñaanuma ko Yàlla, Yàlla bu mu yomb. Yàlla na metti comme parce que loolu laa bëgg.
Kii kay moom mësul bëre lu metti, bañ na ko ba combat mujj bi daa dóor mu wadd.
Yee, mais man ya, waaw, kon xam naa ne kon beneen dina amaat de. Yàlla baax na daal. Yàlla baax na.
Macha allah, am na solo. Boy Waalo, maa lay siyaare.
Waaw, delloo ziar. Maa lay ziar bu baax, waa sant Yàlla.
Le boxeur de Jimbori.
Léegi da ngay tooñ.
Ci loolu.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu waa Waalo. Di nuyu Fatick. Waa Fatick yëpp. Di nuyu waa Thiaroye fi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, waaw.
Di leen wax ne combat taxawaan na biñ bëreeg léegi yàggul. Ñoo Yatanza champion la. Di wax Waalo yëpp nañ jàpp ci combat bi. Combat la nag comme yeneen combat yi fi jaar. Niñ doon waajalee rek la ñuy waajalee. Di ñaan Yàlla mu may ñu ndam, incha Allah.
Mais ndaanaan la de, yàgg naa def ay preuve de.
Waa, dëgg la.
Yàgg na, gëj naa bëri nag digganteem ak Malick Niang Junior ca stade Demba Diop.
Waa, dëgg la, moom ndaanaan la, man xam naa Yatanza.
Xam nga ko.
Xam naa ko.
Ay neex na.
Bokk nañ journée man ak moom. Waaw.
Loo xam ci moom? Mbir a ngi feeñ de.
Ndaanaan la, te xam nga combat yi combat njarndeem la, ñaari ndaanaan lañ boole. Xam nga combat bi passé ni mu demee la moo tax ñu koy wax, loolu romb nañ ko. Man ak Yatanza ñoo war a bëri. Di ñaan Yàlla mu may ma ndam ci kawam, loolu moom moo am solo, waaw.
Yatanza nee na xam na la de.
Waaw, mën na nekk, mën na nekk tamit. Xam nga di pare tamit di sant Pamour Lo. Ah, Pamour Lo daj na lu ne, def na ay coono, def lu ne, wax dëgg Yàlla. Lamb ji nii nii nii, barki Serigne Bamba Mbacke, mun naa ni sax à cause de moom la, te moom moo débloqué ay moyen am, fas yéene jënd ay bolok yu bari pour jox ko supporters yi pour ñu ñëw. Ndax Yàlla baax na daal, Yàlla baax na moom.
Nee na xam na la.
Waaw.
Bokk ngeen géew.
Waaw, moom mën na nekk, mën na nekk, mën na mu xam ma. Mais man moom su ma waxee sama diggante ak Yàlla rek, Yàlla xam na li ma la wax. Bàyyi ma ko xel, maa ngi koy soor a sax gis tey boog su ma si lu ma jàpp nag. Amaana nag moom mun na ma xam, man tamit amaana mun naa ko gis, mais munu ma xam ni kii mooy diw, comprendre nga? Mais daal yaakaar naa ni comme li ma wax sànq rek laay waxaat, mun nañ si bañ a wax sax wax ju bari, comprendre nga? Comme combat lañ doon ñaan, moom moom la doon ñaan, man moom laa doon ñaan, am na ko, am naa ko. Na waaj ak ay mboqam, ma waaj ak samay mbokk, di woo sama waa village nag.
Di nga ñëw ci woote bi. Bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama, yaakaar naa, huitième combat. Waaw, bii Waaw, bi maa ngi si sept combat.
Kon yaa ngi ci sept combat. Ñaata victoire?
Quatre victoire.
Kan moo la daan?
Man Jara de mooma daan.
Jara de mel mi.
Ak Malick Niang Junior.
Malick Niang Junior, stade Demba Diop.
Waaw, yaakaar naa ak Boy Town.
Ok, moom Boy Town bu Soumbédioune.
Waaw.
Te kii nag daanaan la de. Yow Waalo, yow yaa ngi ci ñaata, cinq wala huit?
Six.
Six.
Waaw, six combat.
Deux défaites.
Waaw, deux défaites, waaw.
Ok.
Waaw, mais lamb la, xam nga man ak moom. Non, loolu xam
Ak bii di ñëw muy trois défaites.
Combat bi man maa xam li tax ma war a bëre moom.
Ok.
Lamb la nag, mënut a weesu lamb. Mais maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ndam. Nañu waaj ni ñu war a waaja, parce que xam nga mbër bu pare sax bu bëre bërki Dembo Njaay bu boo ko toog, waaw, dañuy mottali ñëw bëre moom.
Da doon làqu mafia bu dëgër bi.
Non, ndaanaan la moom, ndaanaan la, boo xoolee da nga xam day entraîné. Non, bañu ma loolu. Xam nga mbër jamono bii boo nekkee ci làmb, jàpp na dañ lay jox adversaire, nga jàpp ne du entraîné, da ngay nax sa bopp. Da ngay entraîné, mu entraîné, ñu ñëw bëre, xeex bëre, loolu moom moo ci nekk, làmb la rek.
Macha Allah, kii mafia jimboori bi la.
Gis nga combat bi.
Ñoom kii nu mu tuddati, moustique.
Combat bi kenn laa koy jël teg ko ci loxoom, mu wasaare, mu séddale ko ku ko neex. Cheikh Bamba général saltige Caajaay.
Saltige Caajaay.
Waaw.
Eh, Cheikh Bamba de général de xam naa ko.
Cheikh Bamba général, sa làmb ngi nii, làmb jaay nii. Fa laa yem nag. Waaw.
Foofu rek nga yem, aja wooteel kon.
Comprendre nga, di woo sama waa village nag, waa Diofior, xam nga, di woo waa Jilaas, waa Jirnda, waa Fimela, waa Ñoojoor, xam nga, di woo daal, xam nga, sama mbokk séeréer yëpp maa leen di woo. Maa ngi woo sama mbokk séeréer, di woo sama waa village maam nag, waa Boofu Mbaaleem, di leen wax ni waaw, xam nga, yéen a ma téewoon nag, libéré ngeen ma. Amaana mooy loolu, xam nga, di santaat ñëpp nag, di gërëm Rawatina sama gaay yi nii, sonn nañ si trop, ay ñoom brise de yi, ay ñoom cerveau yi, sonn nañ si de, ay ñoom Boy Diop.
Promoteur bi, promoteur bi. Ñoom Boy Diop.
Lu nekk lañ daj ay combat yi, man leen sëñ bi def leen ndànk rek. Xam nga nit ki tamit boo nekkoon si benn affaire muy neex di neex, nga jékki-jékki am ay détails yu la dab tamit, say mbokk tamit buñ la nee lii munoo si dara, par force da nga koy def. Ñaataat laa toog? Mat na 5 at de.
Yàgg na.
Dinañ gisaat lu bees taax si bii. Mooy sama premier combat, maa ngi soor a bëre.
Kon nar ngaa waaj ña mobilisation bi foo ci.
Yàlla non, loolu pare na, loolu affaire Pa Mor loolu moom pare na ci loolu, pare na moom, mu ngi déggante ak ñi mu war a dégganteel, dina jënd billet yi, gars yi dinañ loué car yi, te Yàlla xam na ne musique.
Doo bàyyi musique.
Dama leen ëppale mbooloo fii si làmb ji de, lu leer laa leen di wax, lu mel ni midi laa leen di wax. Ma fiyaa saret bi nag paax ba gars yi ñu ngi waaj, ah, gars yi pare nañ de, barki sëñ Bamba Mbaaxe. Lamb, xoolal lamb ji nii, barki alxuraanu karim, Assane Ndiaye moo waroon tëgg sama combat, mais amaana Yàlla dogalu ko.
Waaw, Ousseyn jaar fa.
Waaw, combat bi demoon na ba taxaw, mais daanaka amaana lii la Yàlla namm, lii la Yàlla namm.
Macha Allah.
Dañ koy nangu, comprendre nga? Te combat boobu noonu bi mu taxawee tak, combat bi la kañ la, le 22 mai la waroon doon.
Ndeysaan.
Mais Yàlla dogalu ko, Yàlla amaana bii la dogal, comprendre nga?
14 mai.
Mafia saret bi yëpp Fees dell si koñ bi, yoole koñ bi, xam nga ndax dañ ko namoon. Dañ ko namoon, mais maa leen ko gënoon namm.
Jërëjëf yat.
Xam nga, yàlla na Yàlla def jàmm rek ba la bis bi. Dama koy ñaanal jàmm nag, ndax moom, xam nga, champion la, ndaanaan la. Comprendre nga, dama koy nangul ndaanaanam bu baax. Comprendre nga, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal sam bopp, di ñaanal kulu mbër wér ak jàmm. Xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Jërëjëf Yatan Sarr, lan ngay tàggoo Waalo?
Waaw, man di woo Waalo yëpp, di woo El Hadj Souleymane Diouf Daz, maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi comme ni mu doon def, jënd bolog yi ñu mën a dem. Di woo Matar Ba, ministre des sports, di ko wax mu jàpp ci combat bi, moom sama papa la te yàgg na ma jàppale, dina ma jàppale ci combat bi. Di woo waa Fatick yëpp pour ñëpp jàpp ci combat bi. Waaw, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Voilà, di woo waa Waalo tamit, di woo Thiaroye, di woo sama boy groupe P bi, ñoom ñooy mobiliser, ñoom moom ñoom moom combat bi, chaque combat ñoom laa koy tuddee. Di woo sama grand yi, waa VIP maa ngi leen di woo, di woo waa groupe BD yëpp. Sama xarit Mohamed Guissé maa ngi koy woo ci combat bi, moom da ciy jàpp, préparé na bu yàgg. Saxeer Ndiaye maa ngi koy woo, di woo Waalo yëpp nag, Waalo yëpp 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 maa ngi leen di woo. Daas tamit maa ngi koy, moom jaru sax woo, moom pare na bu yàgg pour combat bi. Voilà, di ziar ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla mu may ma ndam nag ci combat bi, incha Allah.
Daa am leen lu ndaw lu ma bëgg wax rek si Waalo boobu mu wax. Ah, man fépp laa am ay.
Baal Waalo nag, kii moom Waalo.
Non, Waalo, Waalo, xam nga damay woo waa Cago ak waa Mbaan, damay woo waa Cago ak waa Mbaan ak waa Jagle. Comprendre nga, kii Waalo Waalo la. Xam nga, damay woo waa Cago, di woo waa Mbaan, di woo waa Di woo waa Jagle, comprendre nga, ndax man bu dul dara dul dara, Caatu Waalo bu Dóor waar sama genn Waalo la, te Yàlla def na ni saa buy bëree Waalo, man ak moom tànk ak tànk, mbag ak mbag.
Nopp leen yéen. Am na solo, macha Allah. Joxante leen loxo, joxante leen loxo.
Ay dara.
Xool leen caméra bi, c'est bon.